Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax di ngeen am, da nga am taw rek lañ ko may. Xaas la ñu am ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér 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 wér, yoo xam ne tay ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex, tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na ko, waaye yéen xaas ngeen am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. دعوتك الحسنى مع السيادة بالعلم والحمل والعبادة. لقن لساني واحللا منه عقد واجعله ساكرا وساكرا أبد. بسم الله حبس الرحمن نعم الرحيم من له أسمان. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki gox yu fasantikoo yi, moo xam ba bitim réew, ñëpp rek noo ngi leen di siyaare, kenn ku nekk ci yéen turam ak santam, ak seen mbokkom taalibe Ibrahima Seck, kàddu gi di bee ko fii ci Touba Kaolack. Di ñaan Yàlla defal nu dégg ak topp ak nangu. Mu mel ni del siwaat nañ ci xasida Sëñ Tuubaa yi ñu baaxoo di ko ànd ak yéen, di leen ko indil. Tey ñi leen di indilaat geneen xasida wala ay abiyat, wala nga ne mën nga ne matut xasida, ndax matut 17 bayit. Te Sëñ Tuubaa li muy tuddee xasida mooy lu mat 17 bayit. Bu fekkee 15 bayit sax du ko tuddee ak xasida. Lu demee ni lam yëpp du mislul Mustafa ak yu nu mel, yooyu abiyat la koy tuddee ndax matut ko. Yu demee ni waqaani hafisun, 17 bayit la, xasida la ko tuddee. Kon fekk mayut matut 17 bayit du ko tuddee ak xasida. Xasida goog nag moo am, moom dañ indoon tey ngir bëgg koo ànd ak yéen incha Allah kem sunu kàttan. Muy xasida goo xam ne sëriñ banko bindee ci xaybatul barriya, muy tukki jéeri ji, ndax tukki bi ñaar la, muy safaru xuróoj, mooy tukki bi nga xam ne dafa yenoon côté Mayomba. Safaru xaraaj nag mooy tukki bi nga xam ne mooy tukki ñaareel bi, ci la yen woon gànnaar. Te xam ngeen ne loolu yëpp ay tegtal yoo xam ne suñu borom mooy ki ko tegtal. Bu ko defee nag xasida goog la ñu bëgg indi sabab, maanaam sabab bi nga xam ne moo tax sëñ bi tukki ci tukkeeb ñaareel ba ak li waral mu bind xasida gi. Loolu la ñu bëgg indi tuuti, tënku ko ci diggante 15 minutes incha Allah, ndax lépp lépp mënuñ ko wax, waaye dañ ci indi jukki tuuti incha Allah, dañ ko def isaara rek. Ku nekk xam na ne sëriñ bi radiyallahu anhu bi mbayee ko ci tukkeeb ñaareel bi jëm ci suufi naari gànnaar yi, bisab samedi loon. Xam ngeen ne sëñ bi bisab samedi da ko jig lool, man nga ne, ndax bi ma bàyyi ko Mbàkke Baar yi bisab samedi loon. Naka noonu xam ngeen ne bi mu war a bàyyi ko Ndakaaru, Yàlla dogal na ci àjjuma gi la dugg ci gaal gi, waaye dafa fanaan ba bët set di samedi gaaw ci la déqi jëm ay Karambasa ak nunu mel. Yàlla dogalaat itam tukkeem ñaareel bi itam bisab samedi la bay ko Daaru Manaan. Daaru Manaan nag la tax ma génn fa ay sabab lu bari la ci diggante tubaab yi ak ñàkk wóolu gi ñàkk wóolu, jàpp ne sëñ bi dafay jihaar ak ñoom, ak bi sëñ bi sañcee Daaru Manaan. Xam nga loolu moo taxoon xew-xew yooyu gaa yi doon toxalee gaal yi di indi Daaru Manaan. Loolu moo taxoon tubaab bi jàpp ne cot bi boole ko diggante sëriñ bi, rambaaj ko diggante sëriñ bi ak tubaab bi, maanaam xamal gaa yi na leen tubaab bi na leen sëñ bi kat léegi dafa préparé ngir jihaar ak yéen. Bisab sant boobu nag mu ngi tombeek 19 ci weeru juddug yonente bi alayhi salaatu wasalaam, muy rabiul awal, Ci xaama ak sasin. Xaama ak sasin nag, bu dee ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, mooy 1321. 1321 ci lay tolloo. Bu dee ci ati tubaab yi, muy 1903 lay war a tolloo. Ci la sëriñ bi génn nag, bàyyi ko ci këram goog di Daaru Manaan. Waaye lu njëkk sëñ bi da génn Daaru Manaan ngir wuy ji Ndar. Ki nga xam ne moo nekkoon Ndar di àtte foofu yónni na ay yoon ay bataaxal, ay leetar, yónni ay ndaw yoo xam ne ci nguur gi lañ bokk ngir di sàkku sëñ bi mu dikk wuy ji ko Ndar. Ay leetar yu bari ñëw nañ, waaye boobu sëñ bi lu taxoon génn gu dem wuyu ji mooy jotagutoon ndigal ci boromam ak ndigal ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Ndax xam ngeen ne sëñ bi tukki bi lépp bi Mbàkke Baari sax ba mu fi génn dafa am ndigalug yonent bi, am ndigalug boromam, mu ne ko doxal dem léegi, bu ragal dara, sa borom aar na la, sangu na la, mucc nga ci bépp noonu. Ci la sëñ bi doog a génn nag dem wuyu ji Ndar. Naka noonu tukkeem ñaareel bi itam, li tax sëñ bi génn dem wuyu ji Ndar, naka noonu itam noonu rek la demee. Daf ci am ndigalug yonent bi alayhi salaatu salaam, waaye nag am ci ndigalug suñu borom tabaaraka wa taala. Ndax sëñ bi du tànn lu bakkanam tànn, waaye li ko Yàlla tànnal moom ndax tànn. Alxayru fil muxtaaru fil muxtaaru, waaye nag laa fii lu si nufuusukum taxtaar. Kon yiw dëgg-dëgg mi ngi ci li Yàlla tànn, waaye yiw nekkul ci lu bakkan tànn. Gannaaw ay bataaxal yooyu nga xam ne yónni nañ ko sëñ bi foofu ci Daaru Manaan, ba sëñ bi jot ndigal ci yonent bi ak sunu borom ngir nag mu war a wuyu ju Ndar. Gannaaw bi mu jëlee tusubaar la fa bay ko. Bi mu ñëwee ba fu ñuy wax Ngaaba, foofu la fanaan. Ba mu fa fanaanee, ànd ak ñi ko doon jël si, ñi nga xam ne moom la tubaab bi yónni woon. Bi ñu xëyee nag, ci lañ dem Njaarim. Biñ demee Njaarim, jàll Tiwaawan. Ci lañ dem tool. Biñ demee tool, dem fu ñuy wax Tiwaawan. Foofee ci Tiwaawan nag, ci la sëriñ bi yéegee ci saxaar gi, ci la duggee ci saxaar muy gaal ak jéeri, moom dañuy wax saxaar. Ci la dugg nag jëm Ndar. Bi mu demee Ndar nag, ci la dugg ci gaalug jéeri jëm Dagana. Loolu yëpp nag ci ayu bis bi la. Lum dem tool, dem Tiwaawan, dugg ci saxaar ga, ñëw Ndar, dugg ci gaalug jéeri gi, loolu yëpp ci ayu bis bi la. Ba mu ñëwee Dagana nag, loolu yëpp mi ngi ci ayu bis bi. Ci la sax Dagana ci jëmmi boppam 5 fan. Bi mu fi amee 5 fan yu mat sëkk, ci la jéggi dex gi nag, bàyyi ko Dagana. Booba mu ngi tolloog weeru gàmmu, am na 20 fan ci weeru juddu Yonent bi alayhi salaatu salaam, muy Rabiul Awwal, am na 20 fan. Fekk booba tubaab yi, Cheikh Sidiya Baba xaritub sëriñ bi la woon, ku bëggoon Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu la woon. Moom dafa waxoon tubaab yi na leen: Ahmadou Bamba mii rek xaw ma kan, waaye lenn lu ñaaw loo xam ne dana bay ko ci wàllam di jëm ci yéen amul. Ndax tubaab yi dañuy jàpp ne Sëriñ Tuubaa dafa préparé ngir pour xarek ñoom, comme yóbbu nañ ko ca géej ga, mënuñ ci moom dara, indi nañ ko Daaru Mannaan. Léegi dañuy jàpp ne Sëriñ Tuubaa dafay taal xare ngir jiyaar ak ñoom, xarek ñoom, te kon mën na leen di alak. Cheikh Sidiya Baba dal di garantal leen ko na leen: xawma kan, waaye kii di Ahmadou Bamba de moom ku mandu la, du tooñ, du tooñ kenn. Bu fekkee lu ñaaw rek ngeen di séntu ci moom, warlul naa leen ko. Tubaab yi na ndax man nga ne ko warlul? Cheikh Sidiya Baba na leen: waaw, warlul naa leen ko. Ñi tubaab yi na ko kon léegi dañ koy indi fii ci yow mu nekk ak yow, comme yóbbu nañ ko ci géej gi, mënuñ ci moom dara, léegi dañ koy indi fii mu nekk ak yow. Cheikh Sidiya Baba dal di gërëm loolu. Cheikh Sidiya Baba nag booba dafa yónnoon ku ñuy wax Ibnu Daada, mu ànd ak ab délégation ngir ñi dem war a tàkk ci sëriñ bi nag. Ngir lan? Lu tubaab bi wax Cheikh Sidiya Baba na ko ndax man nga nu koo warlul? Cheikh Sidiya Baba nag waaw waaw, mën naa ko warlul, kooku de du doon lor, ndax lu baax rek laa xam ci moom. Fekk loolu sëñ bi yëpp, ñoom tubaab bi li leen gënoon a naqari mooy ay ndaw yi ñuy yóbbu Daaru Mannaan, ñuy yónni Daaru Mannaan, ñu yóbbu ay leetar, te buñ demee sëñ bi di ñëw, te sëñ bi boobu jotagul ndigal ci yonent bi ak boromam. Loolu la ñuy jàppoon nag, sëñ bi dafay xëccoo alal, wala dafay xëccantoog ñoom, wala dafay diinga tante ak ñoom. Ñoom loolu nag, loolu lañ defoon ne noonu la mbir mi tëddee. Fekk sëñ bi du loolu de, dafa jotagul ndigal ci yonent bi ak ndigal ci boromam tabaaraka wa taala. Ñoom nag ñu jàpp ne sëñ bi dafa ñëw ngir xëccoog ñoom wala taar ak ñoom ak guerre ngir xarit ñoom. Ibnu Daara moom ne ba mu àndee délégation bi dem tàccu sëriñ bi, ànd ak sëriñ bi ak délégation ba ñëw nag, ñi war a ñëw nag ci kii nga xam ne mooy Cheikh Sidiya mi yónnoon Ibnu Daara ngir mu dem jëli sëñ bi, ngir lig ko sëñ bi. Ndax Cheikh Sidiya Baba sëñ bi maanaam tubaab bi ñoo ko dénk, ndax da leen ko warloon. Ibnu Daara moom mu ànd ak délégation bi. Biñ ñëwee nag ba yegg ci Cheikh Sidiya Baba, boobu Cheikh Sidiya Baba, Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana nee na mu ngeen lenn ci ay manasil yi, waaye nekkutoon ci barabam dëgg-dëgg. Dafa amoon ay giir lu demee ni Bani Daymaana ak diggante giir yooyu dafa am lu fa xewoon, moom fa la nekkoon, waaye nekkutoon ci barabam dëgg-dëgg fi nga xam ne fa la dëkk. Bi nga xamee ne nag sëriñ bi yegg si na ci Cheikh Sidiya Baba, ndax ñoom dañoo bëggoon sàmm, dañ daan sàmm. Cheikh Sidiya Baba ak ñamu daan ànd ak dañ daan sàmm, ñoom dañ daan wër àll bi rek di lekkal seenu jur gi. Te xam ngeen ne ku xam àll gànnaar bi, àll la boo xam ne bu yaatu la, waaye bu bëri mbooy la, waaye bu bëri ñax la. Bi sëriñ bi ñëwee nag wàcc foofu ànd ak sàmm yi, te ñoom dañ daan faral di wër rek. Léegi sëñ bi nag dox googu muy dox di ànd ak ñoom, léegi-léegi ñu dox lu sori, benn bis bi rek tey mën nañoo dox lu sori sori sori. Te sëriñ bi mi ngi war a baye ko ay ndongam, ñii la baye ko Touba, ñii la baye ko Ndar, fu ne ñëw ci gànnaar di ko seet si ngir luñ dégg ñi ni sëñ Touba kat yóbbuwaat nañ ko gànnaar. La taxoon ñu koy def mooy albarku lil mutabarikiina. Waaw, dañoo ñëw rek ngir barkeelu ci suuf ci naaru gànnaar ci nga xam ne moom la tubaab yi indiwaat sëriñ Touba. Waaw, barke ñi barke maanaam ñeexal na woy barkeelu. Loolu moo taxoon ndong yi daan ñëw Sarsara di fi fekk sëñ Touba ngir di barkeelu foofu. Nga xam ne sëñ Touba moo ko tuddoon ardullahi waasi'a, moo ko tuddoon ardu saalihiina, suufi woy baax ñi. Ndax suñu borom dafa wax ne inna ardi waasi'atun fa iyaaya fa'buduuni, sama suuf si de maanaam lu yaatu la, man képp na ngeen ma jaam. Fu ngeen nekk ba jàpp ne xat na rek, bàyyeekoo leen fa, sama suuf si yaatu na. Fu ngeen dem rek man ngeen maa jaam, waaye man képp na ngeen ma jaam. Sëñ bi nag bi mu ñëwee fuy fekk nag ñoom Cheikh Sidiya ak ñamu àndutoon sàmm yi, ñoom dañ naan sàmm di wër rek, te sëñ bi foofu la ñëwoon. Léegi ñi ànd ak sëñ bi nag di dox, di topp mbooy bi di dox rek. Mujj nag la sëñ bi ne wax Cheikh Sidiya na ko léegi nag man damay toog. Waaw, ndax sëñ bi coono boobu miinut ko, te ay taalibeem ñi ngi béy ko fu ne di ñëw. Léegi bu ànd teg ñoom di dox di wër mbooy gi, te diggante yooyu dafa sëri, ay taalibeem fa ñuy béy ko mën nañ ko ñàkk gis wala bala ñu koo gis, ndax foofu wax nañ ne sax daan nañ dogale ay taalibeem di leen rey, di leen ay adu kalpe, di leen def lu ne, di leen rey, di leen teqale. Tubaab yi noonu lañ daan leen def, ndax foofu dafa bëri woon ay agressé, ay sàcc yoo xam ne yu bëri bëri la. Looloo taxoon sëñ bi teel koo xam nag ne bala may gën a sëri di topp àllab gànnaar bi di dem rek di wër di ànd ak yéen di ànd ak sàmm yi di dem, léegi damay toog benn barab ndax bu taalibe ñëwee fekk ma fi. Léegi nag bi sëñ bi waxee loolu, Cheikh Sidiya Baba ñam àndutoon te mooy sàmm yi, léegi dañoo dal di bañ ñoom ne déedéet, xir nag ngir ci ànd ak sëñ bi rek, ngir ak ñeewantu ko, ngir ànd ak sëñ bi, ànd ak ñoom di sàmm jur gi, ànd ak moom di dox. Te sëñ bi coono boobu moom doyal na ci sëkk. Léegi nag dafa bëgg a toog rek ngir ay taalibeem yi ñëw lay bàyyi xel balay sàcc yi di leen adu kalpe, di leen rey, di leen def. Xam ngeen ne gànnaar ñu bëri foofu lañ ñàkkee seen bakkan, ñu ngi leen suul foofu seen armeel yi. Yal na Yàlla dolli leen yërëm bu baax a baax. Moo tax Cheikh Mamadou Lamine Diop doog na wax ne fa abbaw alayhi hirsan ala murafaqatihi wa lil xallati sabiqati min wasiyati lhukumati. Waaye nag walakin sayxi samama fa alimoo sidqahu annahu la yatlubu amran li hawa nafsaniyin fa waafaquhu wa asaruhu wa basatuhum bi baytin qadimin. Nee na bi ñu xamee ne nag sëñ bi dogu na léegi nag moom demutut, fokk moom day toog rek. Ñi xam ne sëñ bi kat lenn ci bànneexu bakkan moom ñorut ko. Léegi la ñuy dëppoog moom nag bàyyi ko mu toog, moo Cheikh Sidiya Baba ñoom sàmm yi ñuy wër nag di sàmm di wër caawa ji. Léegi nag yeddatuñ ko, sëñ bi kafanteeg ñoom ci bayit boo xam ne bayit bu yàgg la, waaye nag dafa am ku ko bindoon ne walaw nuxtal xiyaara la ma tarax naa walakin la xiyaara ma asamaani. Teqalikoo gi dee du sunu coobare, teqalikoo gi ñu teqalikoo ma teqalikoo ko ak yéen maanaam du sunu coobare. Kanaa lenn la kay mooy laa xiyaara maal asisi, yéen da ngeen a topp ñax mi rek di dem. Waaw, tànn gi ngeen tànn ñax mi daal, fu ngeen xam ne fii am na ñax rek ngeen yóbbu fa seen jur gi, te dox yooyu day bëri, dox yooyu day bëri, te sëñ bi miinut coono yooyu. Mu ne nag yéen nag loolu nag moo leen bégloo di leen maarewoo, ndax xam ngeen ne sàmm fu nag yi maanaam xam ngeen ne sàmm, yéen xam ngeen sàmm mooy fu ñax ma gën a bëri foofu rek lay dawale, te balay gën a kontaan mooy nag regg. Bu nag yi reggee rek booba lay gën a kontaan moom sàmm boobu. Fekk nag yi regg ñoom duñ sàmm. Moo tax sàmm gis nga boo fekkee ci àll bi sax fu ñax mi bëree da ngay gis muy wëy, comme pël yi ni ñuy wëyee noonu di làkk. Léeg-léeg bu ñax mi bëree da ngay gis ñuy wëy rek ak seen walis yi. Ñoom nag loolu rek lañ toppoon, topp ñax mi rek. Sëñ bi na leen nag man nag léegi damay teqalikoo ak yéen.
Yéen moom laa xiyaara malaa da ngeen topp ñax mu bëri mi rek ak mbooy gi di dem. Loolu nag moo leen bégloo ba ngeen béglu, moo leen sigrihoo, waaye man nag damay dal di yem fii. Cheikh Mamadou Lamine Diop dama nee na boobu nag mu ngi tolloo ko Ramadaana ci xat moom Ramadaana koor googu mu ngi fi fekk sëriñ bi ci Sarsara, foofu la ko wootee. Nee na Sarsara nag barab la boo xam ne bu ñu xam foofee la ko délégation bu bëri fekk, jaayante ak moom, jébbalu ci moom, di ko dimbale, rawatina Banu Daymaan. Banu Daymaan foofu lañ dëkk. Mboolem seen sang yi, ñi nga xam ne ñooy doomi Baydaa, ñi gën cee ràññee Abdoulaye ak ay mbokkam ak i rakkam ak ay mbokkam yépp, ñëpp jaayante sëñ bi na gëm ko ci koor googu nga xam ne ca la woor ak Sarsara, ci la bindee bayit yi, ci la bindee bayit yi. Xasida gi nag am na ñu koy def tarjumaan, am na ñoo xam ne duñu indi tarjumaan bi, waaye man bi ma ci am moom ànd na ak tarjumaan ji, incha Allah, te danañ ko ñëw ak yéen. Sëriñ bi nag Sarsara nekkoon na fa, fu ñuy wax Jaraariya dem na fa, xoomaak tonto Muxsin, yooyu yëpp ay barab la yoo xam ne sëriñ bi dafa daan jàllantu. Nga xam ne moo tuddee foofu ardu saalina, mooy suufi gaañu baax ñi, ndax gaañu baax ñi man ngeen suuf sa la soo xam ne suuf la soo xam ne suuf ci barke la foofu nga xam ne kon lu ñu fi jot a indi rek dana doy, incha Allah, ñu ñëw ak yéen ci bayit yi kem sunu kàttan firi ko ak yéen. Kon xasida gi mu ngi tàmbalee fii. Am na ñu koy indi tarjumaan, am na ñoo xam ne duñu indi tarjumaan ji, dañuy tëb rek indi hamdi wa sukri liman kulli bi saara lahu ridan duna suxtin henda sarsara. Waaye xasida gi ma leen di envoyé moom ànd na ak tarjumaan, ànd na ak tarjumaan. Kon sëñ bi tënk ko ci baxru bi ñu xamee baxru basiit, comme ni mu tënkee raa yi rek: mustafxilun failun mustafxilun failu hamdi wa sukri liman kulli bihi saara lahu ridan duna suxtin henda sarsara. Kon xasida gaa ngi nii tàmbali fi. Bismillah, bismillahi rahmani rahim. Allahuma bi haqqi wajhillahi taala alkarim. Sëñ bi tàmbalee ne bismillahi, maa ngi tàmbalee sama abyaat yi tur Yàlla. Arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci aduna. Arrahim, buur bay aji yaram ku ko soob ci alaxira. Tàmbali na bismillahi rahmaani rahim ak njëriñ ja ca nekk, yàgg nañ ko nettali ci xasida yi, ngir dafa sànni, dafa sàmmwante digleeg yonent bi alayhi salaatu salaam, waaye roy na mboolem mag ñi, waaye roy na xalima gi nga xam ne moo njëkk a bind, te lam njëkk a bind te mooy bismillahi rahmaani rahim. Mu ne kon maa ngi tàmbalee sama abyaat yi turu Yàlla. Arrahmaani, buur ba nga xam ne mooy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna. Arrahim, buur bay aji yaram ku ko soob ci alaxira. Nga xam ne àdduna moom ñëpp lay bokk di xéewalee, alaxira nag ñi ko doon jaamu ci kaw suuf rek ñooñu lay dugal ci biir ak rahim, dugal leen ci biir yërmande, Yàlla nañ ci bokk. Kon bu ci ne rek ci ab makkaan la xaj. Bu dee rahmaani ci àdduna rek la xaj, xajul alaxira. Bu dee rahim yi alaxira la xaj, xajul àdduna. Kenn ku nekk fi nga nekk foofu rek nga fees. Sëriñ bi ne allahuma, yow buur bi, maa ngi lay ñaan bi xaqi, ci xaqi wàccillaahi, sa jëmmu jëw Yàlla taala jay aji kawe, alkarim jay aji tedd. Li ma lay ñaan mooy salli, maa ngi lay ñaan nga dolli xéwal, wa sallim, te nga dolli wóolu, wa barik, te nga dolli barke, ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, ki nga xam ne mooy sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad, wa alihi, moo ki waa këram, wa sahbihi, ak ay saabaam. Gannaaw bi nga xam ne tàmbale na bismillahi rahmaani rahim, ba tey nu mu ko baaxoo rek, ñaan Yàlla, di ko bàkk ci jëmmam ji tedd ji, di ko bàkk ci kawem gi ak màggaayam gi. Waaye nag ni mu baaxoo ci mboolem xasidaam yi, gannaaw bu mu tàmbali bismillahi rahmaani rahim, mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam, comme ni ko suñu borom déglee ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla ne man ak samay malaayka ñi ngi julli ci yonent bi, kon yéen ñi gëm dee leen julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam tey sëlmal. Moo tax mu ne salli, maa ngi la ñaan nga dolli xéwal, wa sallim, te nga dolli wóolu, wa baarik, te nga dolli barke, yow Yàlla, ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, te muy Muhammad, wa alihi, moo ki waa këram, wa sahbihi, ak ay sahabaam. Gannaaw bi nga ko defee ba noppi nag, wa taqbal, maa ngi lay ñaan nga nangu mi nii jëlee ci man sukuri, sama cant lakka jëm ci yow, alal mansili, ci wàccuwaay bii, alati mi wàccuwaay bi nga xam ne baarakta, barkeelal nga ma lii ñeel ma fii ci moom, barakatan, barke boo xam ne xaabat, ump na, mooy faddu na, an xayri, walis kudul rasulullahi, yonentu bi Yàlla bi, alayhi, Yàlla doole nekk ci yonent bi, bi ali moo ki waa këram, wa sax bi ak ay saabam, wa ala jamihal anbiyaai, ak mboolem anbiyaa yi, wal mursalin, ak mboolem yonent yi, asalaatu, dollik teral, wasalaamu, ak dollik wóolu, bi xadari, ci dayob xasamati, màgga yub sa tika, sa jëmm ji, Yay aji tedd, amin, Yàlla na nga nangu ñaan, yaa rabbal alamin, yow mi nga xam ne yaay borom bindee fi. Léegi nag mu ñaan suñu borom na ko maa ngi la ñaan nga nangul ma sama cant gi, te mooy fi ko Yàlla wàccee foofu ci Sarsara, nga xam ne barab boobu fa la defoon jàkkam ja. Ndax xam ngeen ne Sëñ Tuubaa fépp fu mu mos a nekk rek dafa daan def jàkk. Du fa daan tabax jàkk nii, waaye jëlaan jër ay bant wërale ko comme nu mu defoon Mayomba ba suñu borom fayee ko jumaa yi njaarim ji. Ba mu demee Sarsara it man dafa wërloon ay bant yoo xam ne dafa daan jullee, ndax moom léppam fépp fu mu mos a dem rek waxtu julli fekk fa foofu ak jàkkam lay nekk. Ndax waccaxal bu yooti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakun sajida, yow Yàlla defal sama kër yépp muy ay jàkk. Te Sëñ Tuubaa mboolem fu mu mos a nekk rek foofu këram la. Mu ne nag maa ngi lay ñaan nga nangul ma sama cant gi nga xam ne moom la lay cant, te mooy xasida gi ñuy xawee dugg insha Allah. Muy fi ko Yàlla wàcce te foofu ci Sarsara, muy barab boo xam ne barab bu barke la. Yàlla defal na ko ci barke boo xam ne ump na ku dul yonent bi salaay salaam. Dal di julli ci yonent bi ne Yàlla na Yàlla dolli xéewal ak mucc ci yonent bi, waaye nag moo ki waa këram ak ay saabam ak mboolem anbiya ak yonent yëpp. Waaye salaatu wasalaam goo xam ne dayo ba na toll ni màggay sa jëmm ji yow Yàlla. Dal na ko Yàlla nangu ñaat yow mi nga xam ne yaay borom bi fi. Kon xasida gi nag mi ngi tàmbale fii, sëñ bi ba bind ko ci baxru basit, te muy mustafilun failun mustafilun failu amdi wa sukuri liman kulli bihi saara lahori dan doonu suxtin inda Sarsara. Mu bind ko ci 1321, 1321 ci la ko bind, di ci sant borom tabaraka wa taala ci mboolem cëram, moo xam làmmeñam wala mboolem cëram yi ci lay sant Yàlla ngir wàccuwaay boobu, wàccuwaay bu barke boobu nga xam ne ci la ko Yàlla wàccee, mu di fa sant borom tabaraka wa taala. Mu ne am di sama cantuk làmmañ wa sukuri ak sama cantuk cër li man ñeel na buur ba nga xam ne kulli sama lépp saara mujj na bii ci kàttanam riddan di ngërëm loxo ñeel ko doona suxutun ci lurut ak sànji xenda Sarsara fa Sarsara. Nee de Yàlla maa ngi ko doon cant lool ci cant ak xamdu ak sukuru, waaye rawatina ci weeru koor wii ci atum 1321 fii ci Sarsara, rawatina fii moom. Fii moom sama lépp sama cantuk làmmañ, alhamdu buñ ko waxee mooy cant goo xam ne ci làmmañ la. Nit ki mën naa lekk ba suur rek nga alhamdulillah, waaye nag sukuru nag moom mën naa nekk ay wax rek, waaye sukuru lu muy gën a nekk mooy ak jëf. Sukuru day ànd ak effort, muy sa cër yëpp ngay sant Yàlla, te mooy jaamu gi nga koy jaamu. Ndax barab boobu la ko fa taxoon a dem mooy jaamu Yàlla, ndax suuf la soo xam ne suufi naari gànnaar yi la, ndax moom moo ko tuddee ardu saalinu, suufi gaañu baax ñi, ndax gaañu baax ñu bari foofu lañ nekkoon. Suñu borom jëlee leen fa, moom nag suñu borom tegtal ko foofu ci barab bu tedd boobu ci Sarsara, ngir mu war faa nekk nag di jaamu boromam ba boromam indil ko fa ay xéewal yoo xam ne mosut koo jox kenn, bind fa ay xasida yoo xam ne mosut koo taal kenn, mosut koo taalif xasida yu nu mel ci rafet. Moo tax barab boobu suñu borom wàcc ko rek muy barab bu barkeel, barab boo xam ne ay nit Yàlla ñoo fa nekkoon. Moo tax muy sant Yàlla ci barab boobee ne am bi sama cantuk làmmañ wa sukuri ak sama cantuk cër li man ñeel na buur ba nga xam ne kulli sama lépp saara mujj na bii ci kattanam riddan di ngërëm loo ñeel ko doona sax ci lurul ak sànji. Waaye nag xenda Sarsara ma di ko defee fa Sarsara, muy barab boobee nga xam ne fa la nekkoon, ci barab boobee nga xam ne fa la jàkkam ji nekkoon, jàkka ji nga xam ne fa laa jullee. Jumaa ji jamono ji nag ñi ngi koy tabax, jumaa la joo xam ne jamono ji ñi ngi koy tabax, waaw ñi ngi koy yëkkati waaye yeggagut. Sëñ Tuubaa nag ba mu fay jullee, moom ba mu fay jullee jamono yooyu ay bant la ci wërale woon daan ci jullee. Fu mu mën a nekk wax nañ ne lu mu sëri sëri bu waxtu julli jotaan rek day ñëw foofu julli, bu waxtu julli jotaan day ñëw foofu julli. Moo tax mu ne sama cantuk làmmiñ ak sama cantuk cër yëpp damaa jël sama lépp daal jox naa ko Yàlla, moo xam cant gu am de ak suuf yëpp jox naa ko Yàlla. Yàlla moom it bi ma ko joxee sama cant yëpp, moom it mu gërëm sama lépp ci lu ak sànni, gërëm goo xam ne ak mere maanaam dootu ci toppati. Ndax Yàlla am na ci jaamam ñi ñoo xam ne da leen di mere, da leen di sànji. Sëñ Tuubaa nee ne bi ma jëlee sama cant ak cër ak cantuk làmmiñ yëpp dama jox lépp Yàlla, waaye Yàlla gërëm sama lépp, gërëm loo xam ne maanaam ak sànji dootu ci teg. Waaye nag ma di ko defee fa Sarsara. Mu ne lahu sanaa i wa ridwaani bila saqatin musqaadali min bani daymaan ansaara. Léegi nag bani daymaan ñi ñëwoon fekk ko Sarsara di jaayante ak moom, maanaam topp sëriñ bi di ko dimbale, lu mu bëgg ñi di ko defal, di ko indil ay teraanga, seen sang yi, seen kàngam yi, ñoom ñëpp ñëw di dimbale sëriñ bi. Doomi Baydaa ñi gën cee xam Abdullahi ak ay mbokkam dañoo ñëwoon jaayante ak Sëriñ Tuubaa. Ci la Sëriñ Tuubaa bindee lii di sant Yàlla. Moo tax mu ne loxoo ñeel na ko moom Yàlla sanaa i samaw tagg wa ridwaani ak sama ngërëm bilaa sëqatin ci lu benn yokkot.
Maanaam da ci jublu rek ci lu dul ak yokkot, waaye bilaa saxatin mooy ci lu dul ak sànj. Waaw, waaye ku nekk xam ne sëñ bi du sànj Yàlla, ci lu dul yokkot rek la ci jublu. Moo tax mu ne loxo ñeel na ko moom Yàlla sanaa yi sama tagg wari diwaani ak sama gërëm bilaa saxatin ci lu dul ak sànj, mooy ak yokkot. Keñ lu tax nga di ko jox Yàlla yow sëñ bi muy saw tagg ak sa ngërëm, ngërëm loo xam ne yokkot bu ci tegee, lu tax nga di ko jox? Mu ne lu ko waral de mooy mus diiru ba nga xam ne moom Yàlla xaada womat na lii jox ma man Seexul Xadim ansaara ay ndimbal yoo xam ne min bani daymaana, ñi ngi bokk ci bani daymaana. Bi nga xam ne Yàlla tàggatal na bani daymaana ñi ñëw di ma dimbale nag, ma di leen tegtal yoonu Yàlla, di leen gindi, ñoom it ñi ma ji ñii jëflante man ci rafetal ak i njekk, ma di leen tegtal yoonu suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu nag ci laa koy sant moom Yàlla. Samaw tagg ak sama ngërëm ñëpp jëmale naa ko ci moom Yàlla ci lu benn négocier, ci lu benn yokkot. Lu waral mooy bi ma wommatalee ñoo xam ne ay ndimbal la ñuy nekk ci man, di ñëw di ma jàppale ngir di dimbali diina nag. Waaw, Sëñ Tuubaa ku koy dimbale mooy dimbali diina. Kon suñu borom da ko tàggatal ba ñuy day maanaam ngir ñu ñëw di ko jàppale, waaye nag jàppale boobu ñu koy jàppale mooy dañuy dimbali diina. Diina gi la ñuy dimbale rek mu gën a yëkkati ko. Moo tax ma ne muus diiru ba nga xam ne xaada womat moom Yàlla liy jox ma ansaara ay ndimbal min bani daymaan yoo xam ne ñu ngi bekk ci bani daymaan, te mooy Abdullahi ak ay mbokkam, te ñi nga xam ne ay doomi bay daa lañ. Nga xam ne Sëñ Tuubaa kon mooy koo xam ne kenn xamut ko, ndax léppam dafa mucc ci ëyib. Nga xam ne kon li taxoon ñi ñëw rek di jaayanteeg sëriñ bi, mboolem ay taalibeem ñi ngi bay ko fu ne ci Sénégal, ñi ngi bay ko Sénégal fu ne, nit Yàlla ñi fu ne rek, ndax booba Sëriñ Tuubaa sunu borom mi ngi tegtal wëlu Yàlla yépp di leen xamal ne Sëriñ Tuubaa moo yor mbir yi. Moo tax mu ne dalla anil ulama wal awliya man laa yasaalu quwwati wa hawliya, man maay tegtaluwaayu borom xam-xam yi ak awliya u yépp. Foofu lañ ko doon fekk ci Sarsara nag, di ko siyaare si, di ko jox si ëddiya. Kenn ku nekk booy ñëw rek yaa ngi indaale ay cere ak yu nu mel yu bari bari, nga xam ne buñ ko doon nettali du jeex ci mag ñu baax ñi, wëllu Yàlla yi ñëpp foofu lañ ko doon fekk di ko siyaare si. Am na ñoo xam ne foofu lañ ñàkkee seen bakkan, ñi denc leen foofu ci seen bàmmeel yaa ngi foofu ba léegi. Ndeysaan, Yàlla na la Yàlla fay. Mu ne loxoo ñeel na ko sanaa yi sama tagg wa ridwaani ak sama ngërëm bi laa saqatin ci lu ak sànj mus diiru ba nga xam ne moom Yàlla xaada woman na lii jox ma ansaara ay ndimbal yoo xam ne min bani daymaana, ñi ngi bokk ci bani daymaana. Mu ne lillahi kulli la daa abaari makrumati min hartaxal naa wa fiha jamma man saara. Mu ne lillahi ñeel na Yàlla ba tey kulli sama lépp lépp la daa abaarin fa ay teen. Abaari nag ni ko sëñ bi indi fi moom jamxo la, ndax tey boo ne biixru mooy benn teen, waaye boo ne abaari mooy jamxo biixru, kon ay teen la. Jot naa ko gëstu nag, ñi ne juróom-ñaari teen la, juróom-ñaari teen. Foofu nag ay sayaan la, ay sayaan yoo xam ne dañoo def ndox, maanaam Sëñ Tuubaa mooy ku kenn xamut, yoo xam ne sëñ bi fi nga xam ne da ci daan jàpp rek, ndax moom jàpp rek moo daan liggéey, moom jàpp sax moo ko gënoon itteel ci ay naan ak yu nu mel, moom jàpp rek laan def. Bu waxtu julli jotaan da daan jël ab baagaam rek ak satalaam rek, moom dañ da am na pax moo xam ne moo nekk foofu rek, day jël rek yor ci rek tànk ci ndox mi génn. Loolu borom moo ko defaloon, ay secret la. Léegi nag nee nañ wax nañ ne juróom-ñaari teen la jamono ji, benn bi nag léegi fu ne nii gas nañ ko, waaye nag ndox mi génnagut, waaye benn bi gas nañ ko, waaye yeneen ñi nag gasaguñ ko. Moo tax sëñ bi ne laddaa abaari fa ay teen, ñeel na Yàlla sama lépp fa ay teen makrumatin yoo xam ne teenu tiranga lañ, teen lañ yoo xam ne nag ay gaa yu baax ñoo ko fa bàyyi woon. Sëñ Moussa Sall nag moo ko firi firi mu yaatu, nee ne juróom-ñaari teen la, waaye nag dafa am teeni saahir ak teeni baatin. Teeni saahir bi mooy juróom-ñaari teen ya fa nekk te mooy sayaan, ndax sëñ bi ci laa daan jàppoo bu waraan julli ci jàkkaan jooju nga xam ne ci la sampoon ay bant, ci la daan jàppoo, ci la daan defee ay soxlaam yépp ci wàllu ndox. Sëñ Moussa Sall nag nee ne maanaam teeni saahir yi mooy teen ya fa nekk noonu rek, waaye bu dee baatin bi nag mooy sunu borom ay nitu Yàlla la ko defaloon, ñi dem ba nekkatuñ fi te Yàlla du maye di nangu. Léegi nag mu xam ne kenn yeewu ko ku dul Sëñ Tuubaa, moo tax mu tegtal ko foofee ci Sarsara, mu wàcc fi di sant ci xasida gi.